FMI mooy jox état bu Sénégal ñam, mooy jox opposition ñam, moom mooy indi débat ci géopolitique bi, moo ñu xaymaal suñu koom-koom, te ñun amuñu ay moyens pour dëggal wala weddi li muy wax. Yenn saa yi info yi génn teel a yegg RFI. Démb nag bi ci gën a doy waar, egg na Burkina Faso, egg na Mali. Pratiquement il y a des médias africains yu bëri yoo xam ne dañu traité information bi. Déjà man li tax wóoluma FMI mooy première sortie ñoom Ousmane Sonko, dañu génne ay xaalis yu ñu leb ci ay partenaires, te xaalis boobu awale wuñu ko fi mu war a jaar. Dañu jékki-jékki rek yëg ni kuréel bi yor bi contrôler dette publique, muy ni Sénégal amee na bor. Ñooñu ñoo jékki-jékki rek ñu wax leen ni war ngeen ñoo fay parce que état bu Sénégal leb nañu. Ça pose problème. Te ñun ñëpp li ñu mësoon doon dénoncer ci Bretton Woods yi mooy dañu lay lebal ba noppi di la wax nan ngay jëfandikoo xaalis bi ñu la lebal. Dañ ciy tabax salle de classe, dañ koy bàyyi ci suñu ay compte, da ngay bàyyi ñun ñu koy financer ndànk-ndànk. Loolu la ñu woon muy buumu njaam gi ñu bëgg mu dagg. Maanaam lebal ma xaalis ni ma ci école laa koy def, di ma contrôler école bi ba école bi jeex. Bi ñu ko doon wax bu njëkk, dañu ne woon ah, xëy na pour la bonne gestion la, pour ñiy jiite du ñu mën a jalgati xaalis bi bàyyeekoo ci FMI wala Banque mondiale. Mais bu fekkee FMI dafay nangu ñu leb ko xaalis te du am traçabilité, wala kuréel bi yor dette publique dañ koy informer ci bu fay jotee, wala mu nangu moom FMI génne xaalis lebal ko état boo xam ni après la soog wax ni dañoo nëbb xaalis bi ñu ko leboon. Kon moom da doon génne xaalis di def démarche bawol bawol, comme ni ñu ko amee habitude di ko wax Sénégal, muy informel. Parce que mënoo lebal état bu Sénégal xaalis lu toll ci des centaines de milliards et mënoo ko justifier ci lu ñu la présenté comme projet wala comme programme. Da nga ñëw rek àbb ma 2000, ma làmb sama poche jël 2000 jox la sans ma contrôler fi nga koy dugal. C'est-à-dire ñun li ñu xamoon ba tax ñu koy xeex ak lu ñu FMI di présenté moo contradictoire. FMI daf lay lebal, dencal la ko, di la contrôler ni nga koy jëfandikoo ba école bi taxaw, ba hôpital bi taxaw, ba tali bi taxaw. FMI moom moo ñëwaat tey ni kon nangu woon na moom nekk te lebalu informel, parce que bu fekkee engagement wu état la, taxul mu présenté ko benn programme wala lu dina permettre FMI mu koy contrôler. Loolu dafa paradoxal. Boole ci démb, waaye FMI ñëwuñu fi démb, 3 fan ñu ngi fi. Kan la ñu dajeel ci kilifa yi? Am na ay kilifa yi nekk au sommet de l'État, dañu leen gàntal daje ak ñoom, ñu leen du ñu daje ak yéen parce que da ngeen ñuy feeñal suñu ay néew doole, indil ñu xaalis bu ñu xamul fu ñu ko jëlee ci yéen, te dëppoowuñu ak yéen ak programme yi ngeen ñuy présenté. Waaye FMI jii démb jëkk fee ñëw démb, te du démb léegi si Sénégal def na fa ay fan. Kilifa yi nekk ci nguur gi, am na kilifa yi gën a kawe, nanguwuñu koo dalal.
Ah oui.
Parce que nanguwuñu wax ak ñoom li nga xam ni, c'est-à-dire que buum gi njëkk bëgg a dagg mooy li ñu miinoon ci FMI, mooy bu ñu ñëwee ni dañu lay lebal, ñoo la koy dencal, di la xool noo koy jëfandikoo. Loolu la autorité tey ni déedéet, ñun duñ ko def. Ñun dañu am suñu ay programme. Bu ñu waree tabax benn hôpital bu 5 milliards di tabax, ñun ñu leb leen 4 milliards, da nga ñuy bàyyi ñu eggale ko ak suñu ay 3 milliards. Ñu ni déedéet, kon njaaba njàlle lay doon, bàyyi leen ñu financer projet bi une toute bonne fois. Ñooñu ni déedéet. Yu mel noonu bokk na ci li indi distance. Tey autorités yi jiite Sénégal arrangé wuñu FMI. Donc FMI bari na lu muy def tey ay porte presse la, parce que yow boo nekkee Sénégal tey, mooy li ma wax waa am na ñu ma ko wax, ma ne leen bu leen gaawtandiku ci Communiqué Pastef bi, communiqué FMI bi, ndax rek dafa tudd turu Macky Sall, que ci nguuru Macky Sall rawale nañu lu toll ci 4 milliards 585 millions francs CFA yu dañu ko leble ba noppi waa Sénégal nëbb ni ñoom leb nañu. Loolu mooy lan? Mooy identifié wuñ ko kon ci xamtekaay yi ñuy lebee xaalis. Donc service public sax mën naa am yëgu ko woon, parce que bu ko yëgee état bi yëg ko. Kon li feeñaat démb, nan la ko FMI justifié ak yan kilifa lañu waxtaanal ba ñu reconnaître dette boobu que Macky Sall jëloon na ko? Bu leen topp rek, bu ñu tuddee Macky Sall rek ñu foog ni occasion la pour ñu mën a dal ci kawam. Bu laajee ñu dal ci kawam, dañuy dal ci kawam. Mais ki lay dalloo ci kawam aussi foog nga intelligent, parce que xaritu Macky Sall démb la woon. Li tax tey moom mu lay wax ay njombe yu jógee ci Macky Sall te mu nekkoon xaritu Macky Sall démb. Bépp institution bu antana jëflante ak état, man koo lebal xaalis bu ñuy nëbb comme bor, man koo lebal xaalis bu mu justifié wul, man koo lebal xaalis bu mu dul jëfandikoo ci ne mu ko waxee, man koo accordeel benn bor pour 2025, jox ko ko 2024. Yow tam ci gaa yi nga bokk.
Waaye
Nañu waxante dëgg.
Xel tey na.
FMI démarche am leerul. Ay réew a ngi di sakkan bay bëgg a dee, di développer, di yokk seen naataange, di tabaxi école, di tabaxi hôpital, di dund patriotisme, te xaaruñu seen partenariat ak FMI. Moo tax nag comme tudd na Macky Sall ci nguuram, ñëpp dañ ciy sawar foog ni Macky Sall teg nañu deal. Bien sûr Macky teg nañu deal, mais balaa ñu focaliser wu à 100 % ci ñi fi nekkoon, nga xam ne ñëpp xam nañu seen gestion baaxul ba tax ñu folli leen, dafa laaj kii tuumaal ki fi nekkoon tey mooy kan, lan mooy FMI, kan mooy FMI, lan lay jouer, et kii ñëw au nom de FMI ban nationalité la, à part institution financière bi muy liggéeyal, qu'est-ce qu'il représente dans son pays et qu'est-ce qu'il représente dans l'Union européenne. Souvent ñu xolloo ñu ci aspect économie, ci ni dëkk bi sonn na, bëgg nañu yokk pouvoir d'achat, bëgg nañu yokk salaire, bëgg nañu wàññi souffrance su sénégalais yi. Bu FMI waxee dañuy séentu ni xaalis dong la, mais FMI dafay envoyer ay missionnaires yoo xam ne au fond doo xam lu nekk ci la ñuy dox ak la ñu ngemboo. Moo tax suñu autorités yi am ñoo xam ni dañu doon traîner les pieds pour rencontrer ki FMI yónni woon te mu ñëw fi Sénégal, te mu bari wax lool nag. Bari wax lool. Waaw Khalifa, liy dox ci diggante état ak Banque mondiale, liy dox ci diggante état ak FMI quotidien ba nekk ci Burkina Faso mun na ko ba ñu def à la une. Sénégal li mu séq ak FMI tey séq na ko yeneen réew yu Sénégal tane. Càcc gii muy wax nii, parce que bu feeñee dëkk bi dafa am contrôle, dafa am ay organe de contrôle. Am na réew yuy jëflante ak FMI, càcc gi gën faa metti te du génn. Lan moo tax FMI xamoon ni nguuru Macky Sall la càcc gënoon a feeñ ci ay infrastructures ñu waajoon a tabax te tabaxuñu ko, te FMI génnewu ko. Toog ba léegi ñii ñu amal xalaat safaanoo ci ay xalaat, suba gu ñu xëyee génne carence bu Sénégal am ci wàllu koom-koom. Sénégal dafa lang, Sénégal amatul xaalis, Sénégal amul lu mu defee lii. Te yow Sénégal ngi góor góorlu di taal ay làmp, Sénégal ngi góor góorlu di tabax ay forage, Sénégal ngi góor góorlu musagul a tax des salaires, Sénégal mu ngi góor góorlu di tabax yeneen i infrastructure, Sénégal ngi góor góorlu di jéem a financer boppam yenn ci ay projet am. Wax naa la ko sànq, boo demee ci àll bi ñu ngi effacer ay abri provisoire. Nañu la wax ñoom FMI bu ñu musaan am benn programme pour tabax ay salle de classe, ñaata la doon coûter côté état bu Sénégal. Même intérêt yi sax ñii fi nekk nii du ñu nangu intérêt yi ñoom Macky Sall doon nangu. Alors FMI boobu tey mu bëgg a ñëw taxaw chaque jour ak lay bu bees bi muy génne ngir teg ko ñu tuuma ci suñu autorités yi fi nekkoon. Mais autorités yi fi nekkoon bu ñu tegee deal ak ki leen di lebal xaalis, Day fekk ki leen di lebal xaalis bokk ca teg dil ba.
Ñoom àtte.
Waaw, bokk mu fekk mu bokk ca teg dil ba. Moo tax nag ci information yi buñ ci dem ak émotion. Pourquoi Sénégal kese? Pourquoi Sénégal? Mais boo ci demee ak émotion, doo mën a càmbar, doo mën a jàng dëgg lan la FMI di jouer, ñen ñoo nekk ci ginnaaw FMI. Tey BRICS, gaa yu bëri fa la ñu teg gët et ñu ngi xalaat nan nañuy fexe ba les plus grands pays yi nga xam ñoo ci bokk ñu am seen benn monnaie unique internationale boo xam ne bu ñu ko tegee ci marché mooy ëpp doole euro, mooy ëpp doole dollar. Te coow li ci américains yi, li tax ñuy contrôler àdduna bi mooy seen xaalis. Donte euro am na doole tey, mais mënuta jël palaasu euro kii dollar ci marché international, parce que dañu fexe ba seen xaalis ñu transformé ko pétrole. Mais tey BRICS bu ñu ñëwee ak li nekk seen ay ambition ak seen yéene mooy, moo tax ma ngi seetaan Aziz mooy H5 muy expliquer piège bi nga xam ni moom la Donald Trump tendre ki nga xam ni mooy Poutine, parce que nee na ba mu ñëwee damay jeexal xeex bi. Président Ukraine dem fa, ñu toroxal ko, torturer ko, jouer benn jeu boo xam ni vice président bi moo jëkk attaqué président bu Ukraine, mayu ko jàmm et ba noppi cof ko, parce que nee nañu na mu solo la njëkk a critiquer. Yow nit ki ñëw seet si la ci wàllu partenariat, nekk ci guerre, sa premier xalaat mooy xool moom la mu sol ni dafa cof seeni institution ak Maison Blanche. Loolu continuer ba mujj indi xuloo ba mu indi Trump entamé ay démarches pour jigee ak Poutine. Du lu mu gëm Russie mooy nekk noonam naka jekk, mais li mu bëgg mooy Poutine bu génnee loxoom ci BRICS boobu ak xaalis bi ñu bëgg a créer, monnaie ba mën na bañ a sotti. Te bul fàtte ni Chine ak Russie li ñuy nekk nekk ay jegeñaale, bokkuñu ay intérêt ci àdduna bi, parce que àdduna bi Chine la ñu gën a jox bopp. Kon tey ki nekk partenaire Russie en même temps day nekk wujjam ci jongante bi nekk ci Afrique, parce que Poutine bëtam dafa tegu ci Afrique. Gis nga Wagner ak ni ñu doon jàppale Maliens yi ci seen guerre bi. Gis ngeen après ni ñu recevoir Ibrahima Traoré ci rencontre Russie Afrique. Russie créé na benn rencontre Russie Afrique. Mais lépp taxugul mu dab Chinois yi ak ni ñu pénétrer marché africain, Chinois yi ak ni ñu pénétrer finance Afrique, ak ni ñu dugalee seen loxo ci la construction africaine de façon globale, ci wàllu infrastructure, ci wàllu route, ci wàllu yeneen ak yeneen. Donc loolu ñuy jouer tey, te xëy na xaaruñu taxawaayu FMI wala beneen Bretton Woods comme ni ñu koy faral di waxee, muy borom koom-koom yi génn xaalis. Et puis FMI moom ku koy financé?
Moo jar a laaj.
Fan la jëlee xaalis? Chaque année ci ay milliards yoo xamante ni bii du mu sa wàññeeku balka muy duy la chaque année, parce que dañ ko taxawal mu nekk benn outil buy tax ñi ëpp doole di contrôler ñi ëpp doole tout le temps. Bu amee keneen kuy bëgg a taxawal lu mel noonu, dem ci wàllu partenariat militaire, ñu def ci ay jéego, partenariat finance, ñu def ci ay jéego bay waaj a créer seen monnaie bopp, mun na tiital ñu bëri ci àdduna bi. Te ndaje yooyu yëpp Sénégal da ciy bokki, non seulement da ciy bokki ci wàllu réew buy soppeeku, mais Sénégal dugg na OPEP. OPEP mooy réew yi nga xam ni ñooy def production pétrole. Kon tey ci wàllu géopolitique dugg na ci benn niveau boo xamante ni bi boo ci tenir compte mun na la impacter sur tous les plans, surtout wàllu diplomatie ak wàllu politique, parce que dugg na ci réew bi nga xam ne mooy ñiy produit pétrole. Pétrole bu ñëwee indaale ay conséquences. Lan mooy nekk ëllëgu Sénégal? Ñu ngi wax fa ni yépp, est-ce que dafay des CEDEAO ou dafay bokk état des Sahel? Ñu ngi wax rôle bi président Diomaye di jouer ci CEDEAO. Est-ce que CEDEAO amati na raison d'être? Autant de questions ci ay conflits, ay malentendus ci continent bu Afrique yi dañu soxla ñu leen di assister financièrement. Kon institution financière yi nga xam ñooy saytu tey naatal koom-koomu réew yi, Di ràññee seeni ay démarches ci continent bi farata la, surtout boo dëkkee ci réew boo xam ni xaalis boo xamul fu mu jógee dafay dugg, te ñu fay dugal xaalis bu lay boo mënta contrôler, te ñu ne xaalis boobu ci keesu état la jëm. Du xalaat bu tuuti comme ni ko gars yi di consommer rek. FMI nee na Macky Sall détourné na suñu xaalis, FMI nee na kuy FMI?
Ba pare moo jaral laaj.
Lan lay jouer moom FMI boobu? Lan mooy rôle am ci situation boobu? Lan moo tax moom mooy génn di wax te kilifa yi war a génn di wax toujours? Lan moo tax bu ñu ñëwee mel ni ku pàcc ku xaaj gouvernement bi, am ñu ñu déggool, am ñu ñu déggoolul, pour jéem a wane ay connaissance daaw jéeg ak daawante jéeg? FMI li muy joué leerul. Ñun Sénégal nag waruñoo nangoo doon victime jeu waa FMI. Dañu war a yeewu, moo xam ñu féete pouvoir, moo xam ñu féete opposition, surtout ñoom ñoo war a gën a dal, war a gën a teey ci seen ay démarches, parce que Xalifa, coow li mooy deretu téegal moom du mooy mukk mbogg borom. Te bépp musiba boo gis ci àdduna dafa am ñu ko financé. Bépp musiba laa la wax de, moo xam musiba xeex, moo xam musiba tawat, moo xam musiba guerre, moo xam musiba pénurie de quoi, ndox, pétrole, courant ak yépp. Lépp loo ci gis bu amee perturbation, lañ ca dugal pour mu perturber ko, pour réew ma perturber wu, bu ñu dugaloon xaaj ba ci réew ma mu dox. Yàq yombul de, surtout bu dee yàqu guerre. Dañ naan defar moo jafe, mais yàq dafa yomb. Déedéet, am na yàq yu yombul, fokk ñu planifier ko, parce que ay nit la ñuy waxal. Kon ñi ne ci ginnaaw, bu ñu demee ak émotion, affaire partisane, pour mën a dal ci kaw Macky Sall, yi fi jëllu na Macky Sall. Ki tuumal Macky Sall tey ak càcc moo nekkoon xaritu démb bu dugal Sénégal ci guddi gi mu nekk. Et fi mu bari na fi tànk de, xale ba.